Salaamaaleykum. Fan yi dafa am benn extrait vidéo bu ñu publier, mais ni dafa am ñu ñëw di wax ne waaw yow comme kay yow li fi nekkoon nee nga loolu wérul, kon kay wax ñu li nga xam ne mooy li wér. Li wér de moom wax nañ ko. Xanaa kay xam nga ay nit suñ leen miinalee lu compliqué, lu jafe, dangay dem ba soo leen waxee lu yomb dañuy jàpp ne loolu mënul nekk wala boog warul mën a doon loolu. Xam nga loolu li ngeen di wax sangu set, Yàlla dogal na ñun wax nañ ci depuis ay at, te saa yuñ ci waxee dañuy indi preuve yi teg ko. Ndax li ñuy wax ci wàllu junub, Yàlla ñaari yoon képp la ci wax ci alquran, mi surat 5 verset 6 ak surat 4 verset 43, mi suratu Maida aya 6 ak suratu Nisaa aya 43. Xaw man d'abord su may wax damay njëkk a wax ne maanaam tur wi ngeen di utiliser sangu set, damay wax ne sangu moom fu ñu ko waxee, xam nga sangu tilim loolu amul, sangu fu ñu ko waxee set moo tax. Te da ngay gis mbir la moo xam ne da ngay gis ci misaal seen ustaas yi ay jamono ci télé yi wala ci rajo yi, da ngay dégg ñuy wax naan am na ay mag ñoo xam ne am na nit ñoo xam ne dañuy dem ba doon mag te mënuñoo sangu set nangam nangam xeet yooyu. Nga gis yenn maire yeeg yenn paa yi daan gis sama genre gi wala yenn jeunes yi, maanaam di leen wax ne dañoo bëgg ñu jàngal leen lu ñuy wax sangu set. Nga xam ne ay xeet la, nit ñi daan sonn ci yooyu, ñenn ñi ñu ciy tayal lool, te loolu nit ñi xam nañ loolu, ñu bari dañ ciy tayal. Te fekk ne mooy may wax maanaam lépp lu ngeen gis ci diine mu nekk lu jafe, lu compliqué, xam leen ne du njàngaleem Yàlla. Loolu depuis des années maa ngi wax ne diine lu ngeen ci fekk mu jafe, mu compliqué, su ngeen ko toppee ba ca biir empreinte nit ngeen cay fekk. Yàlla diineem loolu amu ci, complication yooyu amul ci diineem, amul ci njàngaleem. Loolu ñuy wax naan da ngay xaaj jëmm ji, commencé fii def nii, jël commencé ci kaw dem ci suuf, loolu wérul, loolu du njàngaleem Yàlla. Yéen da ngeen xamul seen mbiru ngir yi, problème yi ngeen am yépp ñoom ñoo leen ko créer. Réer gii nga xam ne ci lañ nekk, mu nekk lu yàgg depuis des générations et des générations, ñoom ñoo ko créé. Parce que ñoom seen bopp dañoo juddu fekk ay nit créer ay textes, ñoom ñu juddu fekk fa texte yooyu, sukkandiku ci texte yooyu nag di indi seeni xalaat ak seeni gis-gis, ñu bind loolu ci ay téere, loolu ñu tasaare ko, mu jur yii nga xam ne moom ngeen nekk te yëgu leen ko, xamu leen ko. Su nit ñëwee di wax li Yàlla wax, ngeen naan suñuy maam lii, kon da ngeen a bëgg a wax ne maam diw wala maam diw wala maam diw, te maam diw yooyu 19e siècle bii la di. Diine ji mat na ci bi fi yonent bi di nekk, téereb Yàlla mat na ci bi fi yonent bi di nekk. Ñiy wax ci diine Yàlla ay nit di tudd seeni maam yu fi nekkoon au 19e siècle ba dugg sax ci 20e siècle. Ñuy wax ci diine Yàlla ñuy tudd ay imaam diw waxoon na, te imaam diw bi muy juddu fekk ne diine ji mat na lu yàgg. Te diine ji nekk diine Yàlla, Yàlla joxoon ko yonent bi mu ko daan jottali, di ko jaaree ci téereb Yàlla. Ay nit ñoo xam ne dañoo judd rek fekk fi dara ñu jox leen ko, ñu jàpp ne loolu mooy dëgg. Su nit waxee ñu ñëw ne dañuy wax naan ah waaw lii, te kii maa te kii wax ba tey waxul waxu boppam, waxul waxu baayam, waxul waxu maamam, lii la Yàlla wax, fii la ko wax. Te li ñuy wax dafa yomb. Depuis des années maa ngi koy wax, maa ngi wax ne ñun lépp lu ñuy wax, képp ku am loo cay wax jarut ngay sonn, indil preuve, di nga dund ba dee doo ko indi. Te nee naa li may wax nii yëpp amul ku ci mën a ñëw di ci werante de, déedéet. Moom kay toog fee, ah kii dafa réer, ah kii nangam, kii nangam. Loolu man su dee man personnellement, kii dafa réer, kii dafa sànku, kii day réeralaate, loolu du dara ci man. Xam nga ndax lan? Alxuraan Yàlla moo wax ne mooy gindi di jëme ci la gën a jub. Inna haza alxuraan yahdi lillati hiya aqwam. Alxuraan ji mooy gindi di jëme ca la gën a jub. Kon koo xam ne ak njuba ko ñor wala la gën a juba ko ñor, na dem ci alxuraan ji.
Ndax Yàlla moo wax ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, lu mu ca teg hudan linnaasi. Alquran mooy ak ginde ngir nit ñi. Alquran ba tey moom la Yàlla wax ni mooy ginde di jëme ca la gën a jub. Kon koo xam ne ak njub rek ko ñor, téereem njub bi moom du ñaari téere, benn téere la. Li ñuy wax sangu set, nit ñi ñëw di wax daan léegi yow dañoo bëggoon nga wax ñu naka lañ koy defee. Moo ne wax nañ naka lañ koy defee. Xëy na kay lañuy wax moo yomb ak yéen par rapport ak lañ leen daan wax. Te li may wax nag dafa leer, dama ne képp ku ngeen dégg laa wax, lii may wax nii, képp ku ngeen dégg wala képp ku ngeen dem nee ko diw nee na Yàlla lii la wax ci alquran, miy wax leneen, nee leen ko jox ñu preuve boobu li ngay wax yow. Li ñuy wax lépp, képp ku am loo ciy wax, indil benn preuve buy saxal li nga gëm. Li ñuy wax nii, képp ku bëgg a wax lu, képp ku gëm lu wuuteeg loolu wala kuy wax lu wuuteeg loolu, ne indi preuve am. Dina dund ba dee du ko indi. Ku mën a doon nag laa wax, ñépp ci bokk yam. Liñ leen jàngaloon wérul, du diine, du islaam. Loolu sunnisme la, du islaam. Yàlla li mu wax ci loolu ñuy wax junub, su ngeen demee ci surat 5 verset 6, aaya boobu mooy wax sax ci wàllu njàpp. Yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida xumtum ila solaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum ila alkaabayni. Mu teg ci lan? Wa in kuntum junuban fattaharu. Ku dem ci vidéo 27 yooyu gën nañ ci yaatal ci baatu junub boobu sax ca boppam ci biir alquran nag ni Yàlla di jàngale. Yàlla mu ne su ngeen nekkee ci junub na ngeen laablu. Nit ñi ñëw di wax ne waa léegi laablu boobu mooy lan? Yàlla day ñëw di leeral. Ngeen dem ci surat 4 verset 43. Yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun wala junuban illa aabiri sabilin xatta taxtasilu. Yàlla moo wax ne e yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba nga xam ne du ngeen xam li ngeen di wax. Mu ne waxuma la junub nag, lu dul ne da ngeen nekk ci yoon ba ngeen di raxasu. Fee dane su ngeen nekkee ci junub na ngeen laablu. Fii mu ne na ngeen raxasu. Laablu gi lan la? Raxasu tout court, foofu la yem. Raxasu. Nekk ngeen ci junub, raxasu leen. Loolu rek la Yàlla jàngale. Coono yi ngeen ca daan teg naan nii la ñu naan ay da ngay gis ay ñoo xam ne dañuy dem ba doon mag duñ mën a sangu set nangam nangam xeet googu. Loolu dara wéru ci Yàlla, lii rek la wax, noppal na leen. Damay wax ne Yàlla day yenne nit ñi, ñoom ñooy yene mbir yi, lu ci jafe rek nit ñee ko ci dugal. Lii la Yàlla jàngale ci junub, amul leneen. Ku wax leneen dina dund ba dee du la indil aaya bu koy wax, amul. Lii képp la Yàlla jàngaleel boppam ci alquran, mu nekk lu leer. Ku ci am junub raxasul. Raxasu mooy lan? Mbir ma fa nga xam ne moo tax loolu ngay raxas, xatta taxtasilu, ba ngeen ni raxasu. Loolu la Yàlla wax. Waaw, kon nag lii yaakaar naa lu leer la, lu kenn ku ci ne mën a vérifier boppam la. Surat 5 verset 6, surat 4 verset 43, lu yomb la, macha Allah. Su ngeen demee nag ci traduction yi di ngeen gis ci surat 4 verset 43 ñu fay dugal bain rituel, loolu amu fa. Hatta taxtasilu, ba ngeen ni raxasu, jusqu'à ce que vous vous lavez, foofu la yem. Waaye ay bain rituel loolu moom wérul. Macha Allah, sant Yàlla, kontaan nañ trop, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.